Neen def laay léeg la Macky Sall, lu tax booy dem Touba doo tàggoo? Nee naa la ba tey booy génn réew mi dem a tàggu man xëri ma lay wax yoon wi ngay jaar. Ah, yow war ngaa jóg di dem Touba te waxoo laa yoo xëri nu may def ba dem Touba ak wan yoon laay jaar. Ren Touba oto demu fa, oto dikkut, gaal yee màggal yi. Touba ndox kese la. Sa 4x4 yi nga rangale fa séeréem Touba baye boo nga bun dem de. Fu ñuy jaar? Fan la ñuy jaar, Baye Macky? Léegi gaareel 4x4 yeeg mataar yi yépp, gaare ko Baye Macky, wutal sa gaali fi la tournée yu baax, ndax màggal nga fi mu ne nii Touba gaal dem faa gën a yomb oto dem fa. Kon bul yóbbu oto. Xam naa ne lii sëñ bi waxu la ko, sëñ bi daa am sa kersa, dalaa rus, yu bari du la ko mën a wax. Léegi wala waa ilaa bu fekkee da nga yóbbu oto daal, na oto yem Mbàkke. Bu oto yemee Mbàkke, bu ko defee nga jël ay gaal daal jàll dugg biir Touba. Touba léegi île la, yëgoo leen ko, île de Touba. Jërëjëf waay, màggalu jàmm, màggalu jàmm, yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Ren kenn du réer de, ren nit kenn du réer. Lab la ñuy ragal, lab. Ren màggal gi ay réer ak yooyu wër nit mën naa bañ a am de. Ren lab la ñuy ragal, téye leen xale yi. Touba daa bari am ndox. Macky Sall yónnee wuñu ay pompe, yónnee wuñu ay pompe ba màggal gi ñëw mu naan dañuy seeti. Léegi wut leen ay kii, ay gaal, te ngeen téye xale bu baax bala ñoo lab, ndax jumaa ja fi mu ne nii yii a bari ndox. Yéen garde yi, xam nga ñun suñu président bi dañ koo bëgg. Yéen garde yi ngeen concentré bu baax. Les gardes, les bérets rouges, les gardes rapprochés de la présidence de la République du Sénégal, repos, ngeen xool aj yëngal, amul xef, amul xëppi. Ndox mi daa bari, dañuy bañ suñu président bi lab. Touba ndox mi daa bari. Bu président bi day dox, les petits devant, les grands derrière, chacun derrière son quelqu'un. Xulli ci kanam, xool, avancé, ngeen surveiller ko bu baax, ndax mënul ndox ajor ajor la de, day lab de. Suñu président bu labee waaye garaaw, yàlla na lab sax, garaaw, yàlla na lab, yàlla na lab, garaaw. Commentaire tàpp leen, yàlla na lab.